Dañ may téye. Waaw.
Dañ bëgg a waxtaan ndax Auto Sen TV bi moo la jël si.
Waaw, dinañu waxtaan, waaye tamit ñoo nekk ci yoon, ndax comme yoruma autorisation bu mën nan maa téye, mën nan maa
Mais xanaa da ngaa fàtte sa autorisation, ndax yow am nga autorisation, en plus yaa ngi woon ci Auto Sen TV.
Non, Nga ne? Nga ne?
Non, sa ma ne xanaa da nga fàtte woon sa autorisation, parce que yow am nga autorisation.
Est-ce que fàttewu ko?
Am naa autorisation.
Am sa autorisation.
Ba xam naa daal.
Père, am nga autorisation, da nga koo fàtte rek, garaawul, da nga koo fàtte.
Waaw, baax na, waaw.
Bàyyi père mu nuyoo waay.
Nen ne.
Nuyoo rek.
Père, ma bàyyi la nga
Di leen nuyu ñëpp.
Daa fàtte autorisation bi.
Di nuyu waa Mlomp, Sofia Diatta, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Bëlëm Ndukumaan, mooy kooku sant Ndaw Kunda. Waaw, di nuyu tamit maam Góor Jazaka, moom bokk ak nit ndey ak baay te bokku leen yoon taxul nga bokk ak moom dara. Sëñ Touba moo ko wax de. Nee na ki nga bokkal sëñ Touba mooy sa mbokk. Maa ngi lay nuyu bu baax, maam Góor, di la gërëm bu baax, di la sant. Di nuyu soxna see sant Jéey. Xam naa moom su fekkee dëkkul Tuubee Jéey, soo ko dàqee Gànjool lay ñibbi, ndax Jéey moom Gànjool.
Kàddu la dëkk.
Waaw, wax waaw, yaa ngi ci bool. Waaw, di nuyu kii moom Kélémaan la dëkk. Képp ko sant Jaxumpa rek, suñ la dàqee say maam Kélémaan dina ñibbi. Kii nag dama ko bëgg lool moom Mouhamed, ndaxte waaw, dangaa bëgg sëñ Touba ba nu xam ko, ñu ngi la koy waxtaane yow ak Iran Ndaw.
Ndeysaan.
Iran Ndaw xam na ci sëñ Touba loo xam ne am na taalibe sëñ Touba yooyu xamuñu ko ca di ko waxtaane.
Mais tey moom laa bëgg
Billaahi wallaahi. Billaahi, maa ngi koy gërëm baax, di ñaanal nag ki nga xam ne suba gu ma xëyee ci moom lay jub si, muy Bougane Gueye Dany. Xam nga tamit lu boli dof dof xàmmee ki jox mu lekk ak ki ko tuma dee. Su ma xëyee ca moom lay jubal. Ñëpp a baax, réew ñëpp yàlla na leen Yàlla may jàmm, waaye nag Bougane Gueye moo ma leen gënal.
Père, dama la ñawal addi Serigne Touba, indi la ko.
Ah, da nga maa génne ko.
Dama la ñawal tey.
Addiya Gis nga de, maa ngi wax rek mandarga ma ñëw, gis nga nee na daf maa ñawal addiya Sëñ Touba, génne ko daa koy indi.
indi la ko addi Serigne Touba, waaw. Tey moom.
Waaw, ndeysaan. Mu am tamit koo xam ne mu nga dëkk ba Tiwaawoon.
Su la daanu bu la ko jaral.
Ah kay, ah kay, na la jaral nga daan génneel ko mbub mi. Génneel ko mbub mi, nee na addiya Sëñ Touba la ko kii ah.
Damay bañ mu daanu rek.
Non.
Waaw.
Sofia.
Waaw, nee na addiya Sëñ Touba Sophie.
Sofia, tey sa papa dama ko ñawal addi Serigne Touba.
Addiya Sëñ Touba.
Ah, rafet na de.
Macha Allah.
Waaw, zumal ma ko.
Dama ko ñawal indil ko ko tey.
Zumal ma ko.
C'est très joli.
Gis nga.
Macha Allah.
Zumal ma ko, waaw, versement ah.
Waaw, dimanche nga maye bii.
Kase ah.
Xam nga da nga ko waroon jox tey nag kase, mais
Waaw, tey nag laa ko waroon sol ndax li Sofia
Lii yaa ngi ci ginnaaw, boo paree yëpp a ngi nii, incha Allahu taala.
Jeex na, jeex na, waaw, bég naa lool lool lool. Jërëjëf, yàlla na la sëñ Touba fay ci barke Borom Touba.
Amiin, amiin,
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu Iran Ndaw bu baax, di ñaanal bu baax a baax sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru Fatou Madu Mama bu baax. Fàttewuma Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu sëñ Ablahi borom dër bi, rakk Serigne Cheikh Mbacke le lion de Dar Rahman. Fàttewuma sëñ Moustapha Ndiagne, maa ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal waa Daaru Xuddoos gi, sëñ Ismaïla Mbacke. Fàttewuma ci, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Xanaa rek li ma ciy dolli moom mooy lenn lu tuuti, moom mooy njiitul réew mi, le président son excellence Macky Sall. Ah, am réew de nee nañ ku ko yor ñett, jant bu génnee ci yow rek day daal di bëgg a metti.
Dëgg la, papa.
Ñu ne fit, xel Akum ngor.
Ay conku.
Nee nañu fit moom moo lay may la nga nekk, nga nekk ca dara munu la caa toxale ci këru àdduna. Nee na ngor moo lay may la nga warta nekk, kenn du ca fekk sab tànk ci këru àdduna. Nee nañu am xel nag moo lay may gis loo mën, xam lu war a am ak lu jaaduwul tey, ndax la ngay ommat la, ndax la ngay ommat amu ci tànk. Am réew amu ci tànk ci këru àdduna te dafa war a dox par force, ndax su doxut baaxul. Ñu ne loolu lan moo koy ommat? Loo xam ne da nga koo war a omat, maam góor jazaka, te li ngay omat amuti tànk, te nee nañu dafa war a dox par force, su doxut baaxul. Loolu, Sofia Diatta, lan moo koy omat?
Xel a koy omat de.
Xel.
Très bien.
Xel a koy omat.
Nee na am xel a koy omat, amuti tànk te daa war, su doxut baaxul.
Koy omat.
Xel nag mennum xel doyut.
Déedéet.
Xel nee nañu ña la wër. Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad daan na def bala muy génn ak nit ñi di wax, day woo mbaakol mbaakol yëpp, ne leen nu may def ak ñii ma jëm, nu wax ak ñoom. Waaye nag ñamu daan woo ñu koy séq di wax ak ñoom, yàlla nanu yor xel moo xam ne xel muy xel li mu baax muy nàcc moo lem réew, ndax nee nanu buur saa yu daanoo ci këru àdduna, soo toppee tànk ba rek faaw di nga fa fekk tànkub dag ya.
Dagg ya.
Waaw, ñoo koy xelal. Ñoo koy xelal, dag yaa koy xelal. Waaw, buur saa yu daanoo rek dag yaa.
Dëgg la.
Dag yaa ban dag moom moo ciy fanaan ci banlieue.
Ban dak moom moo ciy def gubar jaasi, maanaam soo toggee añ doo tibb reer. Dak boo xam ne yaa ngi fanaan troisième wala quatrième, yaa ngi nekk ci 4-4 yi, yaa ngi dugg ci foo xam ne doo dégg weñ wuy naaw wala dara, kooku doo mën a xam la nga xam ne moom la surga say dundee.
Père, pour nga kontaan, dañuy bàyyi kon Serigne Modou Fall mu yëkkati dara may la ko, mu nekk adiya Sëñ Touba.
Waaw, dañoo bëgg, waaw, loolu laa bëgg de. Tey dama am invité spécial, dama bëgg.
Tey nag da ngeen teral sam papa ji.
Tey dañ koy teral.
Jékki-jékki di ko teral.
Non, tey sëñ mo Galas dama bëgg mu yëkkati. Tey dañoo bari ci plateau bi taalibi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Est-ce que
Te sëñ Bamba dafa waxoon ni falaatu aadu man raaytum faahu yaqulu laa ilaha illallah. Sëñ Bamba dafa ni bu leen noonu ku ngeen gis gémmañam di wax laa ilaha illallah, ku ngeen gis. Moo damay faral di wax ni bayit boobu ku ko dégg rek war ngaa ormal mbooleem tariixa yi, donte fi nga bokk sax di nga ci wax lu rafet. Dégg nga bayitam boobu? Sëñ Bamba nee na bu leen noonu kuy wax laa ilaha illallah, kon ke dugalatul tariixa.
Man damaa bëgg sëñ Mbay Si, damaa bëgg sëñ Babacar Sy Mansour lool.
Ci ayca yokku.
Lool dama koo bëgg.
Ayca imam.
Ndax xam nga Babacar laa tudd.
Dëgg la papa.
Waaw, damaa bëgg lool sëñ Babacar.
Ayca bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. يا ربنا يا ربنا يا قلنا يا هبنا من تقبل قربنا بالمستوى كسلمي. زل وسلم على من قد أجاب بالبلاء يوم ألس أولا قبل سوي تكلمي. زل على خير رسول يا من بي بصال في الآل وصحبه الهدى ولتتقبل خلمي. حبلي يكون خلمي بصارة مقدمي وتكبي تقدمي بلا سن أو لمي. زل على خير النبي خاض الورى بلا النبي يا من كفاني والنبي بجاي وسلمي. هو الذي فاق سوى من البرايا بالهدى حتى بدا كتب السماء في عرشك المعزم.
La ilaha La ilaha La ilaha illallah.
هو الذي فاق الدواء من البرايا بالهدى
Bayit bu daw yaram a ngi nii. Mam góor.
حتى بدا كتب السماء في عرشك المعزم.
Mam góor, déggal bayit bi ni mu garawee.
هو الذي فاق سواه من البرايا بالهدى حتى بدا كتب السماء في عرشك المعزم.
La ilaha illallah. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Waxaatal bayit bi.
هو الذي فاق سواه.
Nee na dégg nga bayit bi ni mu garaawee. Waxaatal bayit bi.
هو الذي فاق سواه.
Maam góor, lii rek war naa tax ñu bëgg sunu mag ñi. Xoolal ni ñu way yonent bi. Boo demoon ci beneen téere ak mbooleem naar yëpp, boo leen dajaloon li sunuy mag bind ci yonent bi, ñoom attanuñu ko.
هو الذي فاق سواه.
Da ngay xool ni ñun sunu ay mag ay nit ñu ñuul lañu, ba pare ñee ay naar la ñu dégg làkk bi yonent bi daan làkk. Ñun sunu ay mag def yitte ba mën a way yonent bi loo xam ne ñoom bu ñu tegee seen i way, ñun sunu ay mag teg seen i way, gàcceel seen i way ñoom.
Kuro wara bëggu yaaram waxi bayam Jógi Rasulullahi baatin ba saf xorom.
Wallaay. La ilaha illallah.
هو الذي فاق سواه.
Xool sëñ Bamba nee na huwa. Xam nga damir mustatir, damir huwa, ñi jàng sarfu ñoo koy xam. Bu ma ko xamoon ci tubaab dinaa ko wax. Sarfu moo grammaire ñoo dend. Nee na huwa kële tëdd Medinatul Munawwara. Sëñ Bambaay wax de, nee na faaxa nabi moo kawe, moo kawe si waaxu kudul moom. Koo mën a xalaat ci àdduna, sëñ Bamba nee na yonent Yàlla Muhammad ko gën a kawe.
من البرايا بالهدى.
Ñu ne ko sëñ Bamba ci leen? Mu ne minal baraya, ci mbindeef yi, mbindeef yëpp li ñuy bari bari, Yàlla kenn rek la ci tànn mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dafa proposé nit ñëpp ni leen ay ca mu ngi noonu, waaye yonent Yàlla Muhammad Yàlla daf koo imposé. Sëñ Bamba ne minal baraya, ci biir mbindeef yi, huda, Yàlla yonent bi rek la ci jubal ni gaa ñi commencé leen ngeen roy ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
حتى بدا كتب السماء في عرشك المعزم.
Bayit bi laa soxla woon. Déggal sëñ Bamba ni mu ci taggee yonent bi. Waxaatal bayit bi ma dégg.
هو الذي فاق دواء
Demal, demal.
من البرايا بالهدى.
Demal, demal.
حتى بدا كتب السماء في عرشك المعزم.
Mam góor, bayit bi laa soxla. Xoolal yonent yàlla Moussa, ñeenti téere yi ñoo gën a siiw. Dégg nga, sëñ Bamba nee na pour nga xam daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na téere ya ca kaw asamaan, téere ya nekk ca kaw asamaan, téere bu ci nekk yàlla dina ko jox yonent ni la téyel téere bi, yow yaa koy téye, yaa xam nag temps bi ngay doxal sëg nubuwa. Boo doxalee ba muy waaj a jeex, yàlla ni la maa ngi lay déglu. Bu la soxor jàppee, donte yonent nga, wala iñaan jàpp la ba déclaré woo ñëwu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo amoon dinaa ko far. Ba Isa mujjee ñëw, boo gisee yonent yi, amul yonent bu am feet, kenn doo nga ci am feet, muy Seydina Isa, moo ci am 24, am ci 31 décembre. Xoolal, doo dégg feetu Adama, doo dégg feetu Moussa, doo dégg feetu Yaxya, doo dégg feetu Daouda. Yonent bi bis yëpp ay cant la, bis yëpp ay gàmmu la. Xam nga lu li Isa gën a fésal déclaré yonent bi, ñu ne ko dinañ la ñamal ci barke yonent bi 24 décembre ak 31 décembre, waaye doo dégg beneen yonent. Waaye bu ndemee ci kanam di nga xam ne kenn du Moustapha, mag ñee baax.
Yéen maa ngi ñëw léegi léegi lay doon, incha Allah. Ñu dem ci live na bien ñëwaat ak ñoom, mais laata loolu dañuy bàyyi Safia ak équipe gis-gis ñu wéyal seen waxtaan. Donc Safia, ñu ñëw ci yow.
Aïcha, merci beaucoup Néné Aïcha. Dañuy door li nga xam ne moom mooy waxtaanu tey bi. Papa, yaakaar naa ni thème bi nga xam ne.